Waaw, tey ñu ngi fii ci cabinet Sëñ Abdou Karim Mbacke fii ci Touba Ndamatou, tableau Cheikh Wade, war leen a indil ci ay waxtaan ci mbirum kàttan. Waaw, kàttan, li koy joxe ak li koy faj. Waaw, tey loolu lañ leen fas yéene indil. Waaw, bi ci jiitu nag dañ leen di xamale lan mooy kuy bëgg a néew kàttan, lan bu la dalee rek nga xam ne yaa ngi bëgg a néew kàttan. Li ci jiitu mooy articulation précoce, wolof di ko wax kuy gaaw egg. Maanaam nit koo xam ne yaa ngi daan sëy 15 minute, 20 minute, dem bay sëy 1 minute, 2 minute, xamal ni yaa ngi bëgg a manqué ngóoru. Waaw, ni nga koy xamee mooy nit normal bu normal war na mën a sëy ay 15 minutes, 20 minutes ba 25, ndax Yàlla moo yemale, mais am na sax ñuy romb loolu. Mais boo demee bay sëy 1 minute, 2 minute, booy ba nga jug sa bopp, xam ni boo jugul sa bopp yaa ngi ñëw si néew kàttan. Néew kàttan, français di ko wax faiblesse sexuelle. Néew kàttan su ñu la ko mënee jàmbatal mooy ki nga xam ne maanaam sa awra dina jóg, wante boo tëddee sa soxna, boo jugee pour sëy rek awra bi day wàccaat. Loolu moo tudd néew kàttan. Xam nga jóge nga si gaaw a egg. Gaaw a egg mooy koo xam ne moom da ngay boo sëyee 1 minute wala 2 minute daanu. Néew kàttan nag mooy ki nga xam ne sa awra dina jóg, mais boo ñëwee ba jub soxna si awra bi day wàcc, ndax sidit bi ko war a téye moo amatul doole, du ko mën a taw. Ndax xam nga maanaam ni nga yëgee sa bopp, maanaam comme nga jóg nga xëy, comme nga xëy góor normal ni mu yëgee boppam, wala ngay sangu mën nga yëg sa bopp. Wante nag bis bu la dalee nga xam ni boo yeewoo yaa ngi yëg sa bopp, wala ngay sangu yaa ngi yëg sa bopp, mais boo ñëwee ba jub soxna si rek sa awra day nooy. Lool su la dalee rek xamal ni yaa ngi ci néew kàttan. Waaw, néew kàttan la. Waaw, loolu la ñuy woowe faiblesse sexuelle ci tubaab. Kooku bu la dalee boo si jugul yaa ngi jëm ci tële, mooy impuissance sexuelle. Tële moom mooy koo xam ne yëgatoo dara, boo yeewoo du jóg, booy sangu du jóg, kooku moom mooy tële. Mais nag bu la faiblesse sexuelle dalee, maanaam boo si gaawee jóg, xam nga dafa am ñoo xam ne dañ naan man daal dafa am ku ma liggéey wala damaa am rab, ndax daal su ma yeewoo naa yëg sama bopp, wala su may sangu naa yëg sa bopp, mais su ma ñëwee ba jub soxna si rek awra bi day wàcc. Ñu yaakaar dina la liggéey wala dina taqala, déedéet, du liggéey. Loolu mooy da ngaa manqué ngóora, da nga koo manqué, te boo si jugul di nga dem ba day tële. Ndax maanaam sidit bi ko war a taw, sidit googu moo néew doole, mën na ko taw boo gisul jigéen, mais boo gisee jigéen courant boobu di dox seen diggante moom mooy bari ba nga xam ne awra bi day wàccaat. Léegi nag li ciy pexe mooy bala moo ñëw si tële da nga koy faj, ndax loolu moom am nañ ay garab yoo xam ne mën na ko faj. Ndax xam nga faj manqué ngóora moo gën a yomb faj tële. Moo tax may conseil képp koo xam ne rek yaa ngi gis sa awra, boo demee bu jub sa soxna rek awra bi wàcc rek, da nga ciy gaaw a jug, xam ne yow boo si jugul yaa ngi jëm si tële. Waaw, su tële moom bu xasee ba ñëw rek moom day jafee faj. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy gaaw a egg ak manqué ngóora ak tële. Bi koy indi bi ci gën a bari mooy ñi nga xam ne buñ nekkee xale dañuy fooy seen awra. Waaw, ndax awra boo gisee loxo nii rek, loxo maanaam lu nooy la lay nuru, mais ci biir yax la. Maintenant nag léegi boo téyee sa awra di ci foof di ci foof, bu yàgg sa sidit boobu moom mooy dee. Bu sidit bi dee nag maanaam du amati doole pour mën a taaw awra bi. Te bu yàggee ngay fo ni di fooye sa awra, bu yàggee tamit mën a dem ba sa awra du normal, day xaw a dëng. Waaw, day xaw a dëng. Waaw, ba pare du amati doole pour sëy. Te bu yàggee moom tamit mooy dem ba indi tële. Loolu nag sonal nañu bari, ndax am ñoo xam ne sax dañoo dem ba takk soxna, mais dañuy bàyyi seen soxna si néeg bi dugg si seen salle de bain di fooy seen awra, ndax dañoo dem ba tàmm ko ba mu dàqaleen seen jabar. Waaw, am na nag ñaar yu koy indi. Waaw, ndax am na boo xam ne peut-être nit ki moo ko tey, boo seetaan ay affaire fo, ay film porno, boo koy seetaan bu sa yaram tàngee amoo soxna, mën ngaa jël sa awra di si fo ba yëg sa bopp. Am na keneen koo xam ne rab la. Waaw, Li ñuy woowe coro rab tamit, maanaam bu la jàppee da ngay fooyee sa awra te doo ko tey, ndax saa boo ko fooyee rek ba yëg sa bopp rek da nga koy réccu. Am ñoo xam sax dañuy jooy ni du ma ko defaat, mais buñ toogaatee ay fan rek day ñëw ñu defaat ko. Te loolu soo ko bàyyiwut, boo ko defee l'âge de 17 ans wala 20 ans, mën ngaa dem ba am soxna l'âge de 30 ans muy door a ñëw, ndax loolu moom feebar la, mais fekk maanaam fekk amagoo soxna doo ko sentir. Mais bis boo demee ba takk soxna nag ci ngay commencé réccu nag, ndax sax premier jour sax duñ ci mën dara. Peut-être dina am ñoo xam ne sax 2 fan njëkk yi dañuy mën a sëy, mais buñ ko forcé 2 fan 3 fan rek seen awra day commencé wàcc, ñu naan man dañ maa liggéey. Maanaam boobu nag moom moo ci gën a fréquent. Boobu nag moom comme dal ñun buñ la joxee garab yi koy faj, xam nga loolu ñun dañ koy faj, mais buñ la joxee garab yi koy faj, bu dee koo xam da nga daan foye sa bopp, dañ ciy boolewaale benn pommade boo xam ne xam nga awra bi léeg-léeg sax day dëng wala du am doole pour taxaw wala mu wàññeeku, ndax kuy fooye sa awra bu yàggee sa awra day duggaat, demut fet nag mais dafa duggaat. Léegi ñun bu demee nag dañ lay jox pommade bi nga ko siy diw, di foroote di foroote di foroote. Booy foroote nag bu yàggee, boo jëlee frotté di ko frotté sa awra bi suba ngoon, bu yàggee awra bi rek mën naa nooy ba génnaat ba sidit bi normalaat. Waaye ñun nag moom duñu yokk awra bu feebarut. Waaw, awra boo xam ne feebarut ñun mënuñu ko yokk, mais awra bu feebar mooy bi nga xam ne ñu ki daan fooye awraam, wala mu am ay feebar yoo xam ni tamit day delloo awra, ndax am na feebar yoo xam ne day delloo awra. Boo jëlee pommade di ko si frotté suba ngoon, bu yàggee awra bi mën naa génnaat. Waxuma la nag génn ay 10 centimètres wala yooyu, déedéet, ay benn centimètre wala centimètre ak tuuti wala taay bi ñëwaat ndax dafa feebar. Mais awra boo xam ne moom feebarut judduwaale ko, ñun moom mënuñu si dara. Waaw, léegi bi ci topp mooy ñu indi ñu wax tamit li nga xam ne day indi tamit néew kàttan. Ku am diabète type 1 wala nga am type 2, néew kàttan mën na la yomb. Moo tax ñuy conseillé maanaam ñi nga xam ne dañoo am ay patient, médecins yi am ay patient yu am diabète, ku ci am diabète rek nee ko mu dem faju néew kàttan, ndax ku am diabète rek néew kàttan moom dalay dal. Bi ci topp mooy ku am tension, ndax ñëpp xam nañ moom tension ni muy téye cër, loxo, tànk ak lépp, noonu lay téye awra. Ku am tension rek moom néew kàttan moom dalay yomb. Kooku moom ñu bari xam nañ ko. Waaw, médecin yi tamit war nañ koo xam normalement, mais daal ñu ci yee tamit seen patient yi, ku am tension wala diabète nga ne ko demal seeti ku la mën a fajal si néew kàttan, ndax yàgg yàgg moom day ñëw moom. Waaw, bi ci topp mooy ndoxum siti. Ndoxum siti tamit day téye góor. Waaw, maanaam ndoxum siti koo am, signe yi mooy da ngay xesan, am ñoo xam dañuy xesan, am ñoo xam seen yaram day tàng, am ñoo xam sax dañuy am ay picc, am ñoo xam dañuy wokkatu wokkatu yu bari, surtout nag seen poqtaani tànk, am ñoo xam seen karaw day dagg, am ñoo xam maanaam seen bopp mooy xesan. Boobu tamit soo ko amee néew kàttan dalay yomb. Mais nag du mel ni ku am diabète ak tension, kooku mooy gën a garaawle, ndax maanaam diabète moom dafa nekk ci deret, pour nga faj ko maanaam day compliqué. Beneen bi ci tegu mooy ku am hémorroïde. Ku am hémorroïde tamit néew kàttan dalay yomb, ndax hémorroïde tamit maanaam xam nga doole góor moom ci biir la, sa hémorroïde day tax sa biir bi loo lekk du rees. Waaw, parce que xam nga boo toogee 5 fan, am na si ñoo xam sax dañuy toog ba 7 ba 10 fan duñ dem duus. Léegi boo demul duus léegi maanaam machine bi lim liggéey ba pare génnewu ko, maanaam day def ci biir bi. Léegi nag doole biir moom ci góor la. Ak tamit hémorroïde boo xam ni dangay génn picc, am boo xam ni maanaam day génne deret, bu yàggee day mett sa bopp, bu yàggee day mett sa tikku jara bi, bu yàggee soo ko fajul sa ndigg lay mett, bu yàggee boo ko fajut mu delloo sa awra, moom da koy delloowaat ci biir. Waaw, loolu mooy hémorroïde. Waaw, yooyu yëpp nag moom patient bu ñëw si ñun incha allah mën nañ la ko fajal. Waaw, mën nañ laa fajal néew kàttan gi, ndax fii boo ñëwee dañ lay laaj ni la lan moo la ko teg, hémorroïde moo la ko teg wala diabète wala tension wala siti. Boo ñu waxee benn bu la ko teg rek mën nañ la ko fajal incha allah ci kàttanu Yàlla. Mais tamit ma yee nit ñi nii fajum wolof moom du faj ci 3 fan. Waaw, weer, 2 weer jëm kaw. Mais képp ku la wax ne fajum wolof laa yore dama la fiy faj ci 3 fan moom da lay nax. Maanaam daal bu dee baatin moom mën na ko, mais fajum wolof moom mënu ko. Waaw, ndax am ñu fi naxewaate nag, mais mënta nekk. Waaw, maanaam képp koo xam ne daal loolu moom dal na la, incha allah boo ñëwee moom mën na la koo fajal ci kàttanu Yàlla buñ juboo. Boo nekkee Sénégal wala nga nekk Europe, foo mën di nekk rek Am na ay GP yu fay dem. Voilà, loolu laay doon wax ci néew kàttan. Def am nañ ci tamit sachet bii ngay gis, maanaam ñi nga xam ne dañoo am tension wala ñu am diabète mu sonal leen, balaa mu lay sonal, sachet bii boo ci mënee am traitement bi, ku ñu war nañ la leeral, boo ci mënee am traitement bi, diabète du la sonal. Diabète du lu ñuy faj, diabète feebaru deret du lu ñuy faj, mais maanaam lu ñuy dànk la ba du sonal nit ki. Comme ni ko médecin bi amee, am ay garab yoo xam ne boo jabetee moom la lay digal ni la bu lekk suukar nangam, jox la suukar. Loolu lañ mën ci jabet. Mais jabet moom feebaru deret la, liñ ci mën mooy dànk ko ba du la sonal. Waaw, comme ni mu amee garabu tubaab nag, noonu la amee garabu wolof. Garabu wolof bii moom képp ku jabet wala nga tension, boo koy jël ni ñu la ko waxee du la sonal. Waaw, mën nga dem sax ba bàyyi garabu tubaab bi, ndax moom garabu wolof moom mën na lu ne, day faj. Mais nag comme ni ma ko waxee rek, du faj ci benn fan, du faj ci ñaari fan. Waaw, bi ci tegu mooy garabu bëñ. Képp ku bëñ dal, am nañ ci garabu bëñ. Waaw, garabu bëñ goo xam ne 4 fan, 5 fan mën na la koo fajal. Waaw, ñu nag garab yi ñuy faj yu bari day ànd ak lem. Moo tax maanaam butéel lem baa ngi nii nga gis fii, lem piir la, lem piir la, duñ ko rax dara. Képp koo xam ne soxla nga lem tamit, mën na la ko yónnee ak foo nekk ci monde bi. Waaw, loolu la leen ci indiloon tey fii ci cabinet Sëñ Abdou Karim. Waaw, balaa may jeexal, ma ci yokk tamit koo xam ne maanaam da ngaa bëgg a jubóog sa soxna des na, wala nga tiit ni mi ngi dem seen, incha Allah buñ la ko sangatee, incha Allah sa jabar yow dong lay xam ci, incha Allah du dem feneen, incha Allah. Waaw, loolu lañ leen indiloon tey fii ci cabinet Sëñ Abdou Karim. Ñu ngi santaat Sëñ Abdou Karim, di ko ñaanal yàlla na fi Yàlla yàggal ak mboolem jiit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.